ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi teew, di teg nuyoo bi ci loxo yi kilifa yi nga xam ne ñoo jiite jataay bi, di ñaan ñu jotal ñu ko fépp fu mu war a àgg ci kilifa yi nga xam ne ñoo yilif barab bi. Di nuyu it mbokki muassasa bi nga xam ne ñooy njabootu sunu maam Sëriñ Masamba Mbakke radiyallahu an, ñoom ñi am yitte ci taxawal jataay bu mel nii ci ndigalul kilifa yi, ngir di ci fàttaliku sunu maam ju tedd jooju nga xam ne ku yayoo fàttaliku la, noonu ko Sëriñ Mbàkke waxe, Sëriñ Cheikh waxe léegi, ci taxawaay yi ci wàllu xam-xam ak ci yoonu sëriñ bi. Kon ñu ngi nuyu mbokk yépp, di nuyu kilifa yépp, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala jataay bi bokk ci jataay yi sunu borom gën a gërëm. Di ko ñaan subhanahu wa taala yëngu yiñ ciy def bis bi ak yi ciy topp ngir fàttaliku maam ju tedd jooju, yàlla na borom bi gërëm jëf yépp te jotal leen ci tuyaaba ji, yokk ci seeni leer, waaye gën a tëpp njaboot gi xeñtu seen mboor ak tënku ci. Sëriñ Cheikh Mbacke Ndaw junj na léegi tomb bi nga xam ne moom la mbokk yi sàkk woon ñu waxtaan ci, te mu aju ci dëkkub Tuubaa bu tedd bii, nekk soxla ñaar des ci li mu doonoon, waaye soxla it ñu di ko yeesal. Ñu war a xam kon lan la doonoon, lu fi war a des, ba kenn ku ne war koo bàyyi xel, waaye lu mu soxla ñu war koo yeesal ak nuñ ko yeesale. Loolu la mbokk yi bëggoon ñu waxtaan ci madinatu Tuuba al mahrusa bayna al asalati wal xadatha. Jàpp naa ne tomb bu am solo la boo xam ne ku ko dégg danga ne lu war a lu jar ñu waxtaane ko la. Jar na ko ndax Tuubaa ni toll ci boppam, waaye Tuubaa ni toll ci Sëriñ Tuubaa, Tuubaa ni toll ci diine, Tuubaa ni toll ci réew mi. Jar na ko ndax xew-xew yi xew ñu di ko dégg, yooyu yépp war naa tax ñu waxtaane, fàttali nit ñi dëkk bu tedd bi lu mu laaj, nu mu war a mel, ku fi dëkk noo war a mel, yeesal gi ci lu mu war a jëm, ndax soxla na yeesal, Waaye ci gan wet la yeesal gi war a jëm. Incha allahu taala waxtaan yi ci tomb yooyu lañ ko bëgg a tënk, leeral ay xaqaa'iq yu ñu war a xam ci Touba, waaye wax ay mumayizaatam, lan la Touba wuuteeg fudul Touba, waaye wax it ay mutatalabaatam, lu Touba soxla, wax ay masuuliyaat, loolu mu soxla ñan ci loxoy ñan la war a sottee. Incha allahu taala ci tomb yooyu lañ bëgg a tënk waxtaan di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, mu defal ñu tawfiq. Ci xaqaa'iq yi lay tàmbulee, mooy baax na ñu xam ne fi ñu nekk, barab bi ñu nekk ak li ko wër, Sëriñ Tuubaa nee na radiyallahu anhu, ardun muxtaara la, suuf la su Yàlla tànn jox ko ko. Ardun muxtaara, Yàlla moo ko tànnal suuf si jox ko ko ngir lu mu bëggoon, fu mu bëggoon a egg, gis ne barab yi ko jiitu mi ngi doon ami gàllankoor, mi ngi ami teq. Wa sammaytuhuma daara salaami wa Tuuba tabarrukan bihima faj'alhuma bi fadlik wa bi jaahi wasilati ilayk sallallahu taala alayhi wa sallam saalimatayni ghanimatayni. Loolu la waxoon ci dëkk bi, ne dafay ñëw Yàlla tànnal ko suuf si ngir mu fi jaamu Yàlla ci ñetti ponk diine yi. Tudde ko Daaru Salaam ak Tuubaa, te yépp di ay tur ci aljanna, nee na ngir barkeeloo loolu, ñaan Yàlla dëkk bi nekk dëkkub jàmm, dëkkub xéewal. Jàpp naa ne ku dëkk ci dëkk bi wala nga xam dara ci dëkk bi, doo sikk sàkk ci ne ñaan googu nangu na. Xamee sul ci barab yi fu ci ëpp jàmm Tuubaa, waaye xamee su fi fu fi ëpp xéewal. Ñi fiy dund di fi jariñu, seen dara manqué wut te xamuñ lu ñuy def, kenn xamuñ luñ toll. Loolu xéewal rek ku mën a andi. Sëriñ Mouhamadou Bachir Mbacké radiyallahu anhu ci Minan wax na ne sëriñ bi nee na li tax Tuubaa gënal ko fudul moom, nee na bi mu fiy ñëw bëgg fu mu bayee taxu ko fee ñëw, bëgg fu mu sàmmee taxu ko fee ñëw, jaamu Yàlla rek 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 moo ko fi indi, te Yàllaa ko digal mu ñëw fi, moo ko tànnal. Kon ba tey ñu dellusiwaat ci ne ardun muxtaara la. Nee na inna sabab fi kawnihima, muy Tuuba ak Daru Salaam, ahabba ilayya mimma siwahuma xuluusu niyati fi binaihima, ma rajaatu fihima ila aslin saabiq wala lirtiyaadi mazra wala mar'a, wa innama hiya li ibadati llahi waxda an idnin minhu taala wa ixtiyaari. Nee na du sama këri maam yu ma doon sañcaat di ko yeesal ngir fàttaliku démb, waaye ab got la woon boo xam ne xamee sut ci taarix ku fi mës a dëkk. Mu ñëw toj ko, moo góor Yàlla yooyu mu àndaloon, te kii ñuy fàttaliku di Cheikh Massamba Mbacké di kenn ci ñooña, ridwanullahi alayhim ajmain. Toj àll bi ba nit man fee nekk, ba nit man fee nekk. Kon loolu baax na mbokk yi ñu xam ne kon Touba barab bu Yàlla tànnal Sëriñ Touba, mu tudde ko suuf suñu tànn. Kon Daaru Salaam ak Touba benn la, yenn lañ ci kër yi, waaye yi ci des yépp dañ ciy dugg ndax moo leen sanc te jublu gi genn la. Waaye mu wane ci sanc bi it loo xam ne miinee su ko woon. Nit ñi dañu daan sanc ay dëkk di ci fàttaliku seen bopp mbaa seeni maam mbaa histoire des desal leen fa. Dinaa ko faral di wax ci Sénégal, dëkk yi nga xam ne kër nangam la, buñ ko doon lim dëkk yu bare bari la. Sëriñ bi ñëw moom indi sawra bu rëy rëy ci delloo nit ñi ci Yàlla ak ci tawxiid, sañ ci Daaru Salaam, baatu salaam di tur ci tur Yàlla yi, Daaru Salaam di tur ci turi aljanna yi, Daaru Salaam di fekki kërug jàmm, di fekki kërug mucc. Kon delloo lépp ci Yàlla boroomam. Tuubaa yi di garab gu nekk ci biir aljanna, yeneen kër yi mu tudd yépp ci borom bi la koy delloo.
Mbaa ay xéewalam subhaanahu wa taala. Kon loolu mooy Tuubaa. Am nag lu Yàlla dogal mu ràññi ko yoo xam ne boo leen boolee doo ko fekk ci beneen dëkk. Loolu coobare suñu borom la, magut ci dëkk yi, ëpp fi, waaye Yàlla dogal na am na ay mumayizaat yoo xam ne kenn fekkut ko ci. Ba ci njëkk, xëy na man nga caa jël benn, keneen am ko, waaye boo leen boolee mumayizaat mujtamia yooyu moom Tuubaa rek la daje. Ba ci njëkk mooy moomeelu kenn la, dëkk la boo xam ne kenn ko moom, ndax ki ko doon sanc àndutoo nag ay nit ñoo xam ne daa bokk ak ñoom ay bëgg ñu ànd di sanc, bu noppee bokk séddoo. Moom kenn la, ñi newoon ci ginnaawam ñépp moom rek moom la moo leen soxaloon. Buñ sancoon ba àgg mu ne bu fi kenn fanaan, kenn du fi fanaan. Kon ñoom sancun woon ngir buñ noppee séddoo. Kon mën nañu wax ne suuf la soo xam ne kenn ko moom, kenn ko moom. Loolu nag li ñu jàngoon ñun ci sharia mooy yonentu alayhi salaam daa waxoon ne man ahya ardan mayita fa hiya la, ku fekk fu dara nekkut nga def fa dara, yaa moom foofa. Loolu mooy sharia al islamiya. Àll bu kenn mësta dëkk, boo dikkee toj fa def fa lu tax nit ñi mën fa dëkk, yow mi ko def yaa moom foofa. Fii nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ko def. Ñi ko doon ñim ko doon sant ànd ko ñoom ñëpp ci ndigalam ak di sàkku ngërëmam moo tax ñu di ko def. Kon moomeelu kenn la. Loolu nag jàpp ma ne bari na ci dëkk yi dëkk boo xam ne kenn la ñuy wax ne moo ko moom. Yi ci ëpp buñ koy sanc mboolooy ànd, ay mbokk la ñuy doon ànd defar ko, waaye buñ noppee bokk dëkk. Sëriñ Basiiru nettali na ko bi sëriñ bi wax ne bi muy sanc Tuuba, fabtana Tuuba fi saxra la maa fiha wala zara yawma idin wala tublaxu illa bi shiqqil anfus wala tuskanu illa bil inqitaa anil ins. Nee na sëriñ bi bi mu tabaxee Tuuba ci ab saxra, ci désert, àll bu dara nekkut la ko def. Mbay tool nekku fa, ndox nekku fa, kenn du fa àgg yitte sonn, yoo xam amut foofa jaar ñëw, ci ab gott ngay jaar di fenkoo ki rabi àll yoo xam ne bu lu Yàlla musalut ci ñoom doo mucc. Kenn du fa dëkk it te bàyyiwoo àdduna. Ba mu koy sanc, ñi fi njëkk a dëkk yitte ju mat moo tax ñu mën fee dëkk, waaye lenn lu neex ci bakkan wala nga yaakaar ne dana ko mas a àgg newu foon ba tax nit ñi di fi xamee dëkk. Kon moomeelu jàmbur la. Waaye kooku fi doon ñëwit ab mahjar la ko jàppe woon, mahjar diini, mooy dafay gàddaay si ñëw fi ngir dundal diini. Borom bi da ko sant ab risaala, mu tàmbali di ko woote ca Mbàkke Kajoor. Gis ne lam soxla mënta sotte foofa, mu dellusi ci dëkkub maamam di Mbàkke Bawol. Waaye gis ne dëkk booba it xat na ci lool, mu indi Yàlla tànnal ko suuf sii mu sanc ko, def fi ay dëkk, Daaru Salaam jiitu ca, Tuubaa ñëw topp ci, ngir gàddaay fi lépp lu neexul Yàlla, dëkk ak Yàlla ci lu ko neex. Fa qumtu majduban ilayka minka bika alayka wa raditu anka mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka. Kon ab gàddaayukaay la. Gàddaay nag day am loola naqari, am loo bëgg a sori, am loo bëgg a mucc, ñëw fu loola nekkut la ngay ragal, nga toog fa def fa la nga bëgg. Mu ñëw ci suuf soo xam ne Yàlla rekk fi nekk ak i mbindeefam, mu taxawal fi lim fi taxawal ngir bëgg mu des di ab mahjar diini. Fu diine jaaxle mbaa mu jàq, bu dikkee fekk fi kaaraange, fekk fi laqtuwaay bóor. Waaye ab ribaat suufi la, barab la boo xam ne dañ fiy dund tasawuf, mooy dundu lislaam ci anam gëm gën a selle, gën a yaakaare am ci ngërëmul Yàlla. Wa maskan jaal maskanan mubaraka wa sayiran ni saalikan wa naasika. Sama dëkk bii na nga ko def muy dëkk buñ barkeel, waaye naa des di ab saalik.
Ku sóobu yoonu Yàlla, wan ginnaaw àdduna ak li ci biir àdduna. Ñaan Yàlla yi nga xam ne ab suufiyanke moom lay def ci kanamam, teg ko ci njëam yépp daje ci. Wa maskana ij'al maskana al gufraani wa rushdi wal irfaani wa ridwaani wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manja min bidaa. Kon barabu tasawuf la, ndax tasawuf mooy anam gi gën a kawe ci dundu diine, te mooy martaba ihsaan ginnaaw imaan ak islaam. Am ñaari taxawaay: maqaam al mushahada ak maqaam al muraqaba. Kenn ci nun wërta génn ñaar yooyu. Jaamul Yàlla fi maqaamil mushahada, mel na yaa ngi jàkkaarloog Yàlla, mu lay gis nga di ko gis. Soo mënta àgg foofa, jaamul Yàlla ci maqaamu xam ne mi ngi lay, foo nekk ma ngi la fay bàyyi xel, muy muraqaba. An taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun taraahu fa innahu yara. Kon maqaamul mushahada wala muraqaba, ñaar yooyu jullit waru ko génn. Ngóoram mooy mu àgg ci mushahada, su ci mënta àgg mu taxaw ci muraqaba. Waxtu wu ne mu yëg ne Yàllaa ngi jàkkaarloog moom, di xam li muy def, di yëg li muy def. Dund gu mel noonu la bëggoon nit ñi ñëw Tuubaa di fi dund. Loolu it baax na ñu xam ko, ndax mbir boo xamee la ko tax a jóg, dana tax boo fa bëggee nekk nga xam noo fay nekk. Waaye ab markas tarbawi wa daawi la, barab bu ñuy yare di fi wooteele diine it la. Mooy ne sëriñ bi daara la doon sanc. Tuubaa daara la juy jànge xam-xamu diine, di fi yar yarub diine, waaye di fi wooteel diine, di fi dëgëral diine. Wa maskana ij'al maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi, wala boog waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Xeeti jàng yépp yépp, bi ci suuf ba ci gannaaw koy dugg na ci biir foofu. Kon na des di daara. Kon Tuubaa daara la, daara la. Ku fi nekk mbaa nga bëgg fee nekk, war ngaa bàyyi xel ne ci daara nga nekk. Daara nag am na lu mu bëgg, am na lu mu soxla, am na lu muy bañ, nga di ko bàyyi xel. Waaye Tuubaa it xam nañ ne sëriñ bi dafa amoon ndigal woo war a wooteel Yàlla, te loola laaj barab. Ku mas a woote am ca ndam, am nga barab bu déggoog woote ba mooy tax nga mën a dem. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ca Makka gam gënee àdduna, di suuf si ko gënal ci suuf yi, xëy na xëy gàddaay dem jógee fa, ndax nekkutoon bii as-saaliha bi mu soxla. Ba muy génn, ma ngi koy joxat bi naa ko: yaa ma gënal ci suuf yi, suñ ma la génne wutoon du ma génn. Waaye nag diine moo ne ci kaw lépp, pas-pas moo féete kaw ay bëggeele àdduna. Mu dem Madina am fa la bëgg, dellusiwaat Makka door ko delloo ci diine. Nga gis ne dëkk yu tedd yooyu sax, ba fa yonent bi ñëw, diine doonu fa woon borom baat. Waaye fii ñu nekk nag, bokk na ci li ko Yàlla baaxee te bariwut fu ñu ko baaxee, mooy ussisat ala taqwa min awwali yawm. Bariwut fu mu am. Lislaam dana ñëw ci barab, wëlbati ko, daf ko dëkkub lislaam, soppi ko. Waaye dëkk boo xam ne bañ ko njëkkee sos, ci turu diine lañ ko sos, lu fa taxaw diine ko fa taxawal, loolu bariwut fu mu am ci, rawatina ni mu toll ci population. Te kat ak dundam yàggut noonu ci bu ñu xamee dunduk ay dëkk. Tuubaa 100 at yi ak fanweer des na benn. Mbàkke Bawol gii rek magee na ko 100 at yu topp. Cekkeen gii magee na lu toll noonu Mbàkke Bawol. Waaye lii la Yàlla dogal, ndax li ko laltaay laltaay yut beneen dëkk, loolu la Yàlla dogal. Te barab bu barab kuy wooteel Yàlla mënoo ñàkk barab. Borom bi wax na ci Alxuraan ne doomu aadama yi dafa mel ne bu ñu ñëw àdduna dara du ne ci ñoom, dañuy set wicc, waaye li leen wër moo leen di melal nu ñu mel. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum sam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Nga xam ne danañ ci dégg ne nit ki li muy dégg ak di ko gis mooy dugg ci xolam.
Loolu mooy waral bii a saalih am solo ci njàngale ak yare. Soo fexee ba ndaw li du gis lu dul lu baax, du dégg lu dul lu baax, dara du ne ci biiram lu dul lu baax. Waaye fii ak mi ngi gis lu bon di ko dégg, kenn mënta tee lu bon ne ci biiram. Kon da doon wut bii a saaliha boo xam ne Yàlla ak i ndigalam dong ñoo fay ne. Ci loolu la sañce woon Tuubaa yi. Loolu bokk na ci li Tuubaa ràññi ko. Yonent bi alayhi salaam it waxoon ne kullu mawludin yuladu alal fitra. Nit ñi ak mbaax ak set la ñuy judduwaale. Nu ñu mel, ña wër, ña leen wër ñoo leen melal. Fa abawaahu yuhawwidaani aw yunassiraani aw yumajjisaani. Nga xam ne kon doomu aadama ji, li ko wër ak ñi ko wër nu mel ñooma, ñoom ñoo koy def na mel. Kon barab am na solo ci am njàng ak njàngale. Kon sëriñ bi doon tabax barab boo xam daa bëgg lépp lu lislaam di soxla ci nit boo dikkee fekk ko fi, waaye bépp safaan bu lislaam di tere kenn du ko fi gis. Fu mel noonu day neex a jaamu Yàlla, xel dafiy dal. Te ba tey alhamdulilah, bari na dëkk yoo xam ne tey boo fa doon guddi bëgg naa fi la kundum kundu daan la xaw a rey te doo ci mën dara. Wala xetug ñuy naan saxar di la bëgg, di la xëjloo te doo ci mën dara. Yu mel noonu nag sunu borom musal na ci dëkk bu tedd bi. Yàlla na sax. Bi ci des it ñu bàyyi xel ne Touba niñ ko tabaxee, sëriñ bi daf ci doon jubbanti ay njuumte yoo xam ne ci xaalaat ijtimaa yi la am. Sénégal xamoon nañ niñ doon sanc ay dëkk. Am na ci loo xam ne diine xamu ko. Xàjjale nit ñi def leen ay kuréel. Borom dëkk bi day féete sow wuuf penc bi. Ay ñi mbokkal dar ko ak njaboot na ci ginnaaw. Am nag ñuy tudde këri penku ya. Mag ñi xam nañ luy këri penku. Buñ nee diw de ci këri penku ya la bokk, loolu am na lu muy tekki. Sancub Sëriñ Tuubaa nag loolu seetluwuñ ko ci. Am na ay doomi boppam yu dëkk ci penku dëkk ba. Te penku dëkk moom daawuñ fa dëkkal ku ñu wormaal wala ku ñuy seet dara. Nga xam ne ku mës a dugg ci dëkk rek da ngay daal di xam martabay nit ñi. Foo seen diw génn fa nga ne, ah, kee de nangam la ci dëkk bi. Te it noonu ngay daal di tàmbalee jëflanteeg moom. Te nit nag dañoo war a jëflanteeg moom ci jikkoom aku meloom. Jàppe ko ku baax ba ba ngay gis mu dafa war la leneen. Waaye gis ni rek àtte ni kii moom daa war na ci suuf ak lu mën a xew. Loolu du diine. Kon sëriñ bi, bi muy sanc dëkk bi jubbanti na loolu. Mbooleem dëkk yi ñu sancaat ci noonu roye ko ci Tuubaa it, loola xewatu fa. Loolu di lu am solo lu mat a bàyyi xel. Nga xam ne jubbanti na njuumteel yuñ daan def di ci xàjjale nit ñi te lislaam gërëmu ko, moom mu dikk dindi ko. Waaye Tuubaa it ay këram dañ ko daan defar ci anam goo xam ne dañ koy bàyyi xel ngir ay muqtadayaat tarbawiya xaasa. Xam nañ ci Tuubaa ne sëriñ bu daan sanc kër gi day am kees goo xam ne keesu ëtt la, mu mel ne ñépp koy bokk. Dongo yi am kees, sëriñ bi am kees, jigéen ñi am kees, gan ñi am kees. Ndax yar bi muy soxla yi dafa laaj xàjjale ñooñu, dafa laaj ñu xàjjale nit ñooñu. Ndax am na yoo xam ne ku koy gis di ko dégg mën naa yàq sa aw yarin. Mu fexe ba ñi wër, ndax ginnaaw diine day tere jaxasoo ci ñu wër te jaxasoo. Buñ dee jaxasoo yi kër yi nga bëgg ñu bàyyi ko ci mbedd mi du sotti. Te dafa tegoon nu ñu sanc kër ci anam goo xam ne nit mën naa ñëw ci kër yàgg fa ba dem du gis ku mu fa war a gis, bëtam du tege ci ku war a tege, ndax kenn ku ne kees. Am it nag barab yoo xam ne dañuy xam ne kër gi daara la, sëriñ bi dafay génn di dajeek mbooloo mi, di leen jàngal, di leen waar, di leen yee, bu julli jotee mu ànd ak ñoom julli. Kër yooyu, plan boobu mu doon def ci kër yi, loolu it lu ñu mat a bàyyi xel la, ndax dafa ànd ak yarin wi. Bis buñ ko wàccee dañuy gis lor ji, tàmbalee gis lor ji, ndax léegi gis nañ ne xat-xati jamono tax na yu ci bari soppiku, waaye lu mu jur nit ñaa ngi jaxasoo ci anam goo xam ne jaaduwul. Ginnaaw ñu ngi koy def ci kër yi nag, ku ko jéem a tere ci mbedd mi da ngay sonn. Kon liggéey bi mi ngi war tàmbali ci delloo si kon loolu, nit ñi xam ne kees yooyu defuñ ko woon rek ngir daa yaatu suuf wala daa bari ay seng. Tarbiya bi mu doon samp moo laajoon ñu xajjale nit, moo laajoon ñu xajjale nit. Kon loolu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci li ñu xàmmee dëkk Tuubaa bu tedd bi, mbooleem ay marafiq, maanaam yiñ fi indi te amal njariñ dëkk bi, dañ koo def ngir di ko jaamoo Yàlla.
Ndox meeg yoon yeeg làmp yeeg marché yeeg lépp, mag ñi dañoo jublu woon nit ñi di ko dimbandikoo ngir mën a jaamu Yàlla. Waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala. Xéewal yoo xam ne dañ cay jaar ngir am xéewali tey yuñ cay jaare ngir am xéewali ëllëg. Kon na nekk ay wasaa'il ngir jaamu Yàlla bu mën a am ngërëm. Kon loolu it baax nañu bàyyi ko xel ne yooyu fi lépp lu fi xéewal lu ñuy dimbandikoo ngir jaamu Yàlla la war a doon. Gis ngeen Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu bi mu sosee marché Touba, dañuy wax ne Okaz dafa siiw, ñu naan Okaz bi za, waaye wax nañu ne Okaz bi zaay, ab dokk la waxoon. Dama fuy def ab dokk la boo xam ne mag mu néew doole yor aw yatam di ci sukkandiku ngir mën a dem, na jabi nekk dokk boo xam ne taalibe yi dañ fay dem di fa am luñ mën a jaamu Yàlla, di fa dëgërloo ngir mën a jaamu Yàlla. Loolu la jubloon. Kon mu war a nekk kon fu ñu lu ñuy dimbandikoo ngir jaamu Yàlla. Kon lépp lu fi feeñ ci wërsëg gi xéewal na war a mel, waaye bañ a mel ne bu yàggoon am na ay waykat yu daan way marché ba ca Touba, da ngay jaay ba ngoon nga mbalax di dem te kenn du la juuti, jaajëfe galas sang Mbàkke ma leen gënal. Tooñ nañ sang Mbàkke ndax noonu na jabi ab okaas la bu ñuy sukkandiku ngir jaamu Yàlla, waaye du foo xam ne loo fa jëlee boo noppee danga koy mbalaxe ji. Kon yu mel noonu it baax nañu bàyyi ko xel ne xéewal yi fi nekk ay wasaa'il la war a doon ngir jaamu Yàlla. Ku ko jëme feneen tooñ nga borom dëkk bi. Waaye bokk na ci li Tuubaa ràññikoo, dëkk bu toll ni mu toll, ay millions ngi nit dëkk fi di fi ñëw saa su ne, te amut ab terrain bu ñuy footballé mbaa bu ñuy foye boo xam ne dañ ko rëddal dëkk bi moom. Waxuma nag gone yu xëtt ndigal na ci mbedd yi di ndóof di dóor mag ñi seen bal yi. Amu fi ab fowukaay, ab malha amu ci, amu fi barab bu ñuy fecc, amu fi barab bu ñuy jaaye am ñollu, amu fi fu ñuy carte, amu fi fu ñuy tuxe cigarette, amu fi. Loolu ndax mbokk yi am na ci beneen dëkk? Kon loolu ci tawfiq yi Yàlla jagleel sëriñ bi ci la bokk. Dëkk bu toll ni mu toll te yooyu Yàlla musal ko ci, loolu bariwul fu mu am ci mumayyizaat yi nga xam ne dëkk bi am na ko te daa war a des di ko am ci la bokk. Bokk na ci li ñu ràññi ko dëkkub jàkka la ak i daara. Li fi nekk ci ay jàkka ak juma ak daara, gëw ma ne daje na ci beneen dëkk ci bu mel ni mel nii, gëw ma loolu. Rabitatul Madaris Quraaniyya 2009 defoon nañ ay gëstu ci daara yi. Booba waxoon nañ ne 1042 daara am nañ, te loola gëm naa ne lu bari bari wala ku ne ci ginnaaw bi. 1042 yoo xam ne 37 774 dong ña ngi ciy jàng, 37 000 ci ay dongo daara yoo xam ne kenn gàddu leen dara. Ab sëñ daaraay góorgóorlu ànd ak ñoom di jaamu Yàlla, di leen jàngal alxuraan, di leen yar. Jumaa yi am na jamono waxoon nañ ne mat na 50 jumaa ak lu mat 500 jàkk, te loolu it gëm naa ne weesu na ko bu baax a baax fi mu ne. Kon dëkk ay jàkk ak jumaa la, ndax loolu la moo war a loolu mooy li nga xam ne kenn du ko dégg mu war laa yéem mbaa mu di la jaaxal. Leneen moo fi xew ñu di ko yéem, waaye du jumaa yu bari wala daara yu bari. Kon loolu mbokk yi bokk na ci li ñu xàmmee dëkk bi. Waaye muy doon dëkk boo xam ne it ci loxo benn baat la nekk. Loolu it bariwul fu mu am. Dëkk bu rëy nii te lépp ne ci loxoy kenn, bu nee def leen ñu def, bu nee baleen ñu ba. Te loolu dafa am solo lool ci àdduna ak ci diine. Dara mënta jag te kilifteef amul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon wax ne ñetti nit sax bu ñu àndee nañ jël kenn def ko amir, ngir wane am solo njiit daa war a am ci aw xeet, am ku leen jiite ñu di ko déggal, ndax mooy tax ñu mën a sottal naa lii ci jàmm. Waaye mbooloo fu ñu daje Te amuñ ku ne ci seen kanam, ñoom ñëpp ñu déggal ko, kii day bëgg dara, kee du ko bëgg, dara du sotti. Kon xéewal bu rëy la am dëkk bu am kilifa, ñëpp nangu muy seen kilifa. Nañ xam ne lu am solo la, loo xam ne ku bala ngaa xam solo si nga ñàkk ko tey. Bu ko defee nag kon dëkk bu ràññi ko yu mel noonu am nay soxla, am nay mutatallabaat yoo xam ne ba war nañ ko bàyyi xel. Loolu mooy dugal ci yooyu yu fi war a des mel ni meloon, nga xam ne wari su ko soppi moom, waaye am na ci yoo xam ne laaj na yeesal dëppale ko jamono, yépp ñu war ko bàyyi xel. Bokk na ci li dëkk bi laaj an tabuqa saalimatan ghanima, ndax loolu boroom ñaanam na nga leen def ñu nekk saalimatayni ghanimatayni. Kon liñ gëm mooy dëkk bi daa war a des di dëkk bu am jàmm, waaye dëkk bu am xéewal. Loolu nag li koy mayee mooy xam nañ jàmm na am am nu ci maanaa yi am nu am yëpp. Dëkk bi war naa des nga xam ne heure bu la neexee boo doon doxit dara doo ko ragal. Am na nag am ruur mu fi tàmbali dugg, ñu bàyyi xel ne ni mu am yoon dal nga xam ne kenn du génn di dox guddi ngir am soxla ba ragal ne da nga daje ku lay kar mbaa ku lay nangam. Loolu dëkk bi daa soxla mu des doon ko. Loolu nag jàmm joo xam ne foo dem fekk ko fa, loolu masuuliya musharaka la moom, ñépp ko bokk, ca kaw ba ci suuf, kenn ku ne war nga ca bay sawar ci dëkk bi des di dëkkub jàmm. Boroom ñaanoon na ko de, waaye ci loxo yi way dëkk ñi la war a sottee. Wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian xaytu an, lépp luy yàq, te kon mooy lépp lu fiy jële jàmm ak lu yàq la, nanga ko soril, na génn sama loxo, génn sama kër bu gaaw, fu mu fi gaare rek nañ ko daal di génne. Kon nañu xam ne ku fi wax wala nga fiy def luy jur jàmm la war a doon. Kenn waru fee yëkkati kàddu mbaa nga fi jëf-jëf joo xam ne day yee fitna mbaa mu di ko jàq. Su ko defee tooñ nga borom dëkk bi, ndax dëkkub jàmm la ñaanoon Yàlla, ndax ci jàmm ni ko wolof fi waxee ci la lépp xaj. Ku fi indi lu safaanoog jàmm tooñ nga borom. Te yéen bi noonu na az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama, waxoon na ne yaa daafi al aswaai wal akdaari bil Mustafa dafa kulla suu an daari. Ci darajay Mustafa jañal ma lépp lépp lu dem ñaawteef na sori sama dëkk bi. Fahmi ximaaya li yakun xisnan xasin an kulli di naabin wa dhufrin kulla xiin, yi lor yépp na sori sama dëkk bi. Kon nag ñi fi dugal luy loree war nañu bàyyi xel loolu. Kël bu yi xew bari ci dëkk bi léegi, te sëriñ bi doon ci wax bu yàggul, lii ëmb na ko, an kulli di naabin wa zufrin kulla xiin, yi fi war a jóge ci la bokk. Te man xaw ma lu leen fi indi, waaye daal xam naa ne bari na ci dëkk bi. Baqiya yee tey nit ña fay dem xam nañ ne dëkk bi bari na ay kël. Xam naa man foo xam ne nit koo xam ne fajar la jóg di julli ci jàkk ji, kël bu ya xar, Yàlla ko musal, waaye kon tuuti kon leneen xew. Lu mel noonu nag, te wax nañu ne ay nit a ko fi indi di ko fi yar, kon ñooñu ñu ngi tooñ borom dëkk bi. Lislaam kël bu soxla na ko, maye na ko ci ay anam yu ñu xam, waaye nag yaakaar naa du loo xam ne bu baa day lor ñeneen ñi. Saa bu ci kenn loro rek amatoo sañ-sañ ci yor ko yow. Kon yooyu jàpp naa ne ñi baatub dëkk bi ne ci seen loxo war nañoo taxaw ci kël bu yooyu ñu génne ko dëkk bi, ndax amu fi njariñ tamit fii lor. Naka noonu lépp loo xam ne xeetu lu mel noonu la, jàpp nañ ne dafa war a sori dëkk bi. Wàllu am nu sex yi dëkk bi soxla na ko, nit ñi wér, nit ñi wér, ndax ku wér moo mën a sottal. Al mu'minu al xawi xayrun wa ahabu ila llahi taala min al mu'mini daif, doonte wa fi kullin xayr. Jullit bu am kattan, yaramam nangu lu mu bëgg a sottal man koo sottal, moo gënal Yàlla am yambar. Doonte ku gëm Yàlla ku ne ku baax nga, waaye jàmbaar a gënal Yàlla am yambar. Te wéradi nag dana tax nit yambare. Kon fexe ba nit ñi wér, loolu lu ñu soxla la, te borom ñaanoon na ko: wa kun muidana min al wabai wa kulli nazilin min as-samai.
Wa kulli ma yaduru fi l ardi wa ma baynahuma yakun ya rabba sama wanfi lwaba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Balaa yooyu ak yooyu nag ñaan na ko ay nit ñi ñoo war a taxaw ci mu jóg fi, ndax yu ci bari ay nit a ko fi indi, ñu ko fi indi xam nañ ko, kon nañ fexe ba jëlee ko fi. Wa maskani sallim min al fujjaari wamnun ala al ahli bi maa in jaari. Ñi fiy dugg di fi def lu ñu war a def, di fi nekk ci ay kër, di fi def njaaxum, yooyu yépp ñay jëflante ak ñoom bàyyi leen ci kër yi te xam nañ ca loola, am nañ bis ak borom dëkk bi, incha Allah danañ dajeek moom suñ ci taxaw. Kon loolu lépp jàpp naa ne mbokk yi lu ñu war a bàyyi xel la, waaye soxla na am na fikri, nit ñi di xalaat lu baax, ndax xalaat mooy tax ñu def lu baax. Wal taxmi daari an il fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuuri wal taqina charra nasaara wal yahud wa charra iblisa wa kulli di juhud wal jinni wa dajjali wa sudaani fi sharqi wal maghribi wal bitaani. Ñaanoon na dëkk bi des nit ñi fi nekk di xalaat xalaat yu rafet yu amal diine njariñ, amal àdduna njariñ. Kon lépp luy rax xalaat bu baax bu rafet bu diine wërte na ci dëkk bi. Te kat ñeneen nañ fi dëkk dugg na. Dégg naa fii ci dëkk bi barab bu siiw bu ñu bari dem, ñu ne ma màndargam nasaraan mu fës ma nga fa, ab croix. Xam nañ fii fu ñu wax ne béréb la boo xam ne ña ko moom mooy ñi jiite diine ju dul lislaam ji gën a rëy, ñoo ko moom, te barab bi ñu ci dëkk bi jëflanteeg nit ñi ci wàllu jaay ak jënd yu demee noonu ak joxalante xaalis. Wa man yadri, est-ce que amuñ fi ay kër? Est-ce que amuñ fi ay terrain? Est-ce que naaluñ fi yu bari di ko denc ngir ëllëg? Yu mat a taxaw la mbokk yi. Touba daa war a des di suufu diine, diine yi lislaam. Bu ñuy wax diine ñun lislaam a tax ñuy wax. Jeneen diine amu fi barab, waru fi am barab it. Yooyu nag yu ñuy bàyyi xel di ko xalaat la. Ku jàpp ne noonu lay mel rek, gëm ne nit mënta ñëw wut kër tudd nu ko neex, jënd fi kër, daf ca lam ci war daf, teg nag di xaar. Am na ñoo xam ne ay siècle lañuy waajal, ndax du ñoom, du ay nit, pas-pas la buñ bëgg mu des fi. Lu mat a bàyyi xel la. Kon kër yi niñ koy joxee, ni ñuy joxee suuf yi, ñi ñu koy jox ñan lañ, loolu dana sàmm xalaat yi. Bu dul loolu rek danañ fi dugal yeneen. Am na bis fii ci marché Ocass wax nañ ma ne ay nit feeñoon nañ fi di joxe ay téere yoo xam ne ci yeneen diine la bokk, di ko jox gone yi jigéen ñi. Ndax yooyu jàpp nañ ne newuñ ci baal yi di ko def, di ci nax ay nit. Mat naa bàyyi xel mbokk yi, dañ ko war a sàmm ci wàllu xalaat, xalaatub diine di fi des, li fi nekk lépp diine moom ko di lislaam ju sell, leneen lu fi dugg amu fi barab. Waaye sàmm am iqtisaad yi, am koom mu mën a sukkandiku. Sëriñ bi mësta bëgg nit kuy wekk mbiram ci ak ci keneen, rawatina ku dutub jullit, ndax ku la sañal, ku la manal sañal la. Moo taxoon mu sant nit ñi ñuy liggéey, gëmloo woon ne leen liggéey ci jaamu Yàlla la bokk, te mooy li wér. Loolu it jàpp naa ne lu ñu war a suuxat mu dund la. Murid yi dellu ci lañ leen xame woon, luñ mës a sottal seeni pexe bopp, seenu njàmbaar moo ko sottal, waaye du ay projet, du ay lijjanti, ndax yooyu lu ñu lijjanti danañ la jël leneen. Ñiy joxe joxe wuñ ngir Yàlla. Am na somme yoo xam ne ku koy joxe doo ko joxe ngir Yàlla, daa am loo bëgg, boo ko defalee nit dana la defal loola. Waaye sëriñ bi tegewoon na ci yoon woo xam ne mébét mu gën a rëy jumaa ji murid gi du ko am, te ci yoon woowee la sottee, ci yoon woowee la sottee. Kon lépp luñ bëgg a sottal ci dëkk mën a sottee ci noonu. Kon soxla na ñoom am na ci wàllu koom-koom bu doy, xéewal yi ñu di ko jariñoo, fexe ba taalibe yi ak jullit yi fi ñëw di jariñoo ci loolu. Loolu nag ab liggéey bu rëy la boo xam ne ñi xam koom-koom, Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu amoon na suuf sum fi bàyyi woon, wax ne ab mintaqa sinaa yi la bëgg mu doon, li ñuy tuddee zone industrielle, nga xam ne këru liggéeyukaay yu mag yi lañ fay def. Touba dafa soxla loolu, dafa soxla bàyyi jëggaan yi, te li réew mi di jàmbat ci ñàkk a doylu ci wàllu dund, Touba mën na ko saafara, ndax bu ko defoon ñëpp roy ko, te bu ko ñëpp royee du dëkk bi am jàmm. Kon soxla woon na Fu ñuy li ñuy bay, buñ noppee ñu mën ko indi defar ko mu ne ci ay pot ba saa yu ñu ko soxlaa jariñu ko. Waaye Sénégal bokk na ci ay lorom, li fiy ñor ci ay xéewal, buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaar yi day sànku, di su ko jariñoo, ndax amuñ fuñ ko dencee, amuñ fuñ ko waajale ba mën ko jariñoo boo ëllëgee. Tuubaa nag jàpp naa ne loolu xalaat yu mat a jóg, yu mat a bàyyi xel, loolu ci la bokk. Mu des am nu iqtisaad yi bu am solo. Borom bi ñaanal na ko: wa kathiran xayraati hada al baladi wa rizqahu wal takfihi an nakadi wajbulaha al xayra min al jihaati as sitti wakfiha an il afaati. Nag xéewal jóge fu ne di ñëw. Loolu ñépp a ci war a jàpp mu am. Ñi am alal la ñuy jëf ay liggéeyukaay ci bitti, nañ ko indi Touba, jël njabootu Touba ñuy xëy di julli, di jàng xasida, di ci liggéey. Liggéey ba day barkeel di tonawu. Waaye saa boo ko defee feneen nag, da nga jël koo xam ne mënu la ko dara. Man naa am loo ko fayee, bu noppee da koy naane saxar mbaa mu ruure ko tooli jàmbur, te yooyu yëpp amul njëriñ. Waaye fexe ba ñoo xam ne danga ci am Yàlla, am ci àdduna, jàpp naa ne moo gën te moo ëpp njëriñ. Waaye bàyyi xelit la mu waxoon ne: waj'alhu rabbi arda rizqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Waaye wa rizqaha ij'al atyabal xalaali fil usri wal yusri ala tawali. Waaye fexe ba wërsëg wu fi nekk it doon wu lew. Loolu it dana bàyyi loo xel ñi fi yëngu ci koom-koom, ñu xam ne ci dëkkub diine lañ nekk. Koom mi amal njëriñ nit ñi mooy koom moo xam ne lislaam nangu na nga am ko. Waaye alal ju bari ji ci sa loxo te lislaam daganalu ko, mbugalum àllaaxira la boo ëllëgee rek. Te nag ndax loolu ñu ngi koy bàyyi xel? Ndax banque yi ci dëkk bi ñi ngi tënku ci li lislaam waxee ne noonu lañu war a jëflante ci alal? Ndax wax nañ leen dara ne leen tënku leen ci fii dëkkub lislaam la, kenn waru fay jëfandikoo riba? Ndax jab yi amul lu ñu fiy jaay lu lislaam di tere, ay jullit ay murit di ko jaay, te lu ñuy tere soo ko jaayee alal joo ci jëlee xaram na ci yow, boo ko lekkee lekk nga lu xaram. Te sëriñ bi noonu na: man akalal xaraama asallaha ahabba am kari. Saa boo lekkee lu xaram mooy Yàlla, bu la neexee bu la neexul, ndax lu bon day jur lu bon. Waaye wa man akalal xalaala ataa allaha ahabba am kari. Ku lekk lu lew topp Yàlla, bu la neexee bu la neexul. Ndax bàyyi nañ xel kon jabi yiñ fiy jaay te lislaam day tere ku ko jaay? Ndax bàyyi nañ xel niñ fiy jaayantee te lislaam tere noonu? Ndax lislaam ci jaay day am lu mu jaayul ak lu muy tere ku ko jaay, waaye njaay mi dagan it day sàrt nuñ koy jaayee. Ndax ñu ngi koy bàyyi xel? Ndax nit ñi ni ñuy jënd marchandise di ko indi ci réew mi, ñu ngi ciy sóoraale lislaam bëgg, wala dañuy fexe ba indi ko ci dëkk bi rek, naxante ba indi rek, indi na marchandise? Nit ñi ngi mën a nax, waaye Yàlla ay bëtam dara mënu koo ump. Te alal ju lewut musiba la ci nit ki fii ci àddunaam ak bu àllaaxira. Boo ci jaamoo Yàlla, Yàlla du nangu. Loo ci def Yàlla du nangu. Tout ça moo ko wax. Nit dana karang-karang yi sonn fu mu jóge fa, waaye lu xaraam la lekk, moom la sol, moom la naan. Fu mu tàllal loxo ni Yàlla borom bi ne ko toppal fële, lu xaraam nga lekk, moom nga sol, boo ma ñaanee du ma la may. Foo taxaw ne damay aji Màkka, boo ne labbayka ñu ne la la labbayka, kenn wuyuwu la, kenn soxlawu la fi. Sëriñ bi waxoon ne: iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Na ngeen sàkku lu lew waxtu wu ne, ndax ci lekk lu lew képp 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 ci la njub mën a amee. Biir bu fees ak lu bon, kenn mënu koo tee def lu bon. Ndax loolu ñu ngi koy bàyyi xel ci dëkk bi? Kon wërsëg bu lew yi borom bi ñaan, nañ bàyyi xel ne daa war a doon lu lew dëppook sharia. Tuut le te barkeer le moo gën lu bari te barkeelul. Te ku tënkook sart yi moom, loo am su bariwul dana barkeel. Te nit ñi barke lañ soxla. Bu amee soxla mu faju, loo bëgg lijjanti mën ko lijjanti. Waaye lu ne gàng, Imaam Ali noonu na alal moom amul solo. Nee na xalaaluhu xisaab wa xaraamuhu iqaab. Li ci dagan bu yemal xamee ab lijjanti la, li ci xaraam moom mbugal la. Kooku jërul rey sa bopp. Waxoon na moom yonent ay salaam ne ragal leen Yàlla te rafetal wutin yi. Bakkan du faatu te jotut ci wërsëgam wépp. Ittaqullaha wa ajmilu fi talab fa inna nafsan lan tamuuta xatta tastakmila rizqaha. Fa inna nafsan lan tamuuta xatta tastakmila rizqaha. Bakkan du faatu mukk te jotut ci wërsëgam. Faatu mooy li nga amoon ci àdduna jeex na. Bu leen kenn mën a nax, kenn mënta lekk wërsëgu kenn.
Xoola menn mbokk mi ñuy misaal ci wërsëg. Benn waay bu daanu ci teen la. Yàlla dimbali ko ba ñu génne ko mu génn. Toog jaaxal, ñu ne ko sa waay yow, daal koy jox ndox, andil ko soow mu naan. Ba mu ximmali ko, ñu ne ko waaye sa waay yow loolu noonu ndox ba daanu ci teen bi. Mu jóg di leen ko wan. Daal damaa def def nii, ba mu defee rek daanu ci teen ba. Bi yoon nag daa faatu, boobu baa toj. Boroom xam-xam yi dañ ne soow ma la war moo desoon ci wërsëgam, da ko waroon naan. Mënutoon a faatu te naan. Noonu la wërsëg mel. Kon jërul ñaaw, jërul wutin wu ñaaw, jërul dugg foo warta dugg, jërul tappale, jërul forot. Rafetal rek, Yàlla barkeel la. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel ci dëkk bu tedd bii. Borom bi bëggoon mu nekk dëkkub koom-koom, koom barkeel la soxla, waaye soxlawut koom moo xam ne lépp lënt ak riba moo ko sos. Amul njariñ. Waaye dëkk bi it nag daa war a des di dëkkub taalibe. Iraada. Maanaam ñi fi nekk Yàlla leen di ñor. Ku Yàlla ñorut amu fi barab. Ndax ba ko borom di sanc, genn xéewaluk àdduna nekku fi woon. Mu sanc ko ànd ak ñoom di dund, di jaamu Yàlla, liggéey ba barkeel, ba ñaan nga nangu, xéewal gu ne ñëw fekk si ko. Waaye nañu xam ne xéewal googu topp Yàlla ko fi indi. Kon ku dul topp Yàlla, Yàlla ñoru la, amoo ci wàll. Kon baax na ñu des mu nekk dëkkub iraada. Sëriñ bi waxoon na ne: "Wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifhu sarihan id yarid." Sarihan id yarid. Ku fi dugg te Yàlla taxu koo jóg, bu génn, bu duggee na nga ko génn. Kon bu ñu wax rek ne Tuubaa kat léegi boo demee doo fay ndox, marché ba dox na, saa boo xëyee am loo lekk, naa fa tuxu ji ngir loolu. Waaye waxal ne dinaa tuxu ji Tuubaa ndax foofa kat daa neex a jaamoo Yàlla. Cigarette du la xeeñ, kenn du la rey ci am tëgg, nit duñ la kar ci mbedd mi. Bu la yooyu yóbboo, sama njaboot dama bëgg ñu tegu ci yoon, yaru, bëgg mu ñuy gis yu xaraam yi. Aha, amma jàpp rek ne suufu si xeewal yi àdduna la moo la fa andi, li ci des sa yoon newu ca. Bu jàkka woote doo wujji, bu daara woote doo wujji, bu sëriñ woote doo wujji. Kooku fii du barab. Nañ bàyyi xel mbokk yi loolu baax a baax. Waaye Tuubaa it daa war a des di këru xam-xam. Ndax waxoon naa ci sànq ne sëriñ bi daara la fi doon sanc, te daa ñaan boroomam dëkk bi des di daara. Waj'alhu da'ban maskana ta'allumi, da'ban la wax. Bu suba ngoon na fi doon daara ju ñuy jànge di fi yaroo. Loolu dafay war a des. Des di daara ju ñuy xamee lépp. Bépp xam-xam bu sharia ñu soxla ko ak àdduna war nañ ko mën a jàng Tuubaa ba xam ko. Nit war na fee mën a jàng ba wannu lef te du génn dëkk bi. Jumtuwaay yi tax ñu def ko am na fi. Su boobaa kon ku fi ñëw wala ku fi ne, bàyyil xel ne ndax yaa ngi sàmmoonteeg daara, ndax gone yi nga yor yóbbu nga leen ci daara ji ñu jàng diine, wala dangaa jàpp ne diine woomul, naa leen yóbbu ñu jàngi àdduna. Kon bàyyi woo xel borom dëkk bi nga fekk si. Bi ci des it borom Sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu ma wax, leeraloon na ne sëriñ bi bi muy wàcc ab liggéey ñetti mébét la dese woon: aji Makka, tabax jumaay Tuuba, ak tabax fi daara joo xam ne fu ne nit dafay jóge di fi sàkku si xam-xam. Cheikh Moudou Fadal ajale woon na ko, ginnaaw gi ñu bare ci njaboot ajale nañ ko. Cheikh Moudou Moustapha tàmbali woon na jumaa ji, Cheikh Moudou Fadal àggale ko, kilifa yi ci topp ñépp di ko yeesal. Waaye ana daara ja? Ana daara ja? Daara jim wax joo xam ne fu ne nit dafay jóge di fi sàkku si xam-xam yépp, ana jooju daara? Jàpp naa ne mag ñi joxoon nañ ay jéego, tegoon nañ ay xeer ngir daara jooju am, waaye loolu tàmbali la, daa war a àgg, ndax nag jotut ñu àggale ko indi daara jooju. Daara joo xam ne li lislaam santaane ci njàng, lim bëgg ci xam-xam, lim bëgg ci yar, lim bëgg ci nit ki dal, lim bëgg ci nit ki ubbiku tey, boo noppee ci moom day daje ci moom, ndax jotut ñu am daara jooju. Ñàkk daara jooju lum jur? Jur na nit ñi jël seeni doom di ko yóbbu ci yeneen daara, ñuy jàng lu dul lislaam, mbaa ñuy jàng leneen loo xam ne amalu leen njariñ. Te mënoo leen tey jàng, ndax ndaw daa war a jàng. Te dañuy wax ne ndab du widd, bu ci dara nekkut air solu ci. Waaye defuma ci dara, bu ci kenn def dara, Yàlla mayu ko kenn.
Ndab li mi ngi nii, defuma ci dara, waaye bu ci kenn def dara. Loolu laa wax ne borom bi subhaanahu wa taala mayu ko kenn ci lu ñu xam ci histoire. Kon dañoo war a fexe ba daara Sëriñ Tuubaa jooju taxaw. Te xam nañ naka jekk ñun ne Sëriñ Tuubaa dëkk bi daara la sañtoon, mag mu mas a noppi ci yow dalay sampaloo daara. Waaye teewutoon nag mu am misaal mu doon joxe, am daaray boppam joo xam ne daa wut ab sëñ daara yóbbu fa, jëli donga teg fa, sant ay nit ñuy taxawu daara ja, wax sëñ daara ba sa métier na doon lenn lu muy jàngale. Cheikh Abdourahmane Lo ak Daarul Alimil Xabiir loolu lay tekki. Ana jooju daara léegi? Ndax yoon wi amati na daara? Jàpp naa ne yooyu yëpp yu ñu war a bàyyi xel la, mbokk yi, yu ñu war a sóoraale la, ndax ndax dëkk bi mën a des di daara jooju, faaw kon dañuy taxawu ba daara yu am, ñu def ca la ñu bëgg, njaboot gi mel noona. Àdduna bépp nag, kenn ku ne na nga bëgg sa njaboot mel ni, danga koy waajal ci ay jàngukaay. Loolu lañ xam. Amul fenn ci àdduna foo xam ne dañoo boyal gone ya ba noppi ne leen mel leen nii, waaye bu leen mel neneen. Ginnaaw moom
Allah, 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 Allah. Allah.
Ginnaaw moom daa waxoon ne daara la, kon kër yépp ay daara la war a doon. Njàng mu ndaw mi mën naa ne ci kër yi, mën naa tàmbalee ci njaboot yi. Muassasatu Cheikh Massamba te mën a defar daara ju mag, dajale fa njaboot gépp. Njariñ yu bare ngi ci, du jàng rek, waaye xamante gi ak suñ màggee duñ mën a te tàggoo. Du Daarul Karim Cheikh Massamba ko moom, lu mën a tey ñu def fa daara ju mag joo xam ne ku bokk ci njaboot gi di doom bab taalibe bu tolloo jàng ñu yenu la yóbbu la fa. Sa baay mën na ko bay yëg, fu jàng jotee rek ñu yenu la yóbbu, jàngal la, yar la. Boo waree àgg ci daara ju mag gi nag ñu doon la ca yóbbu. Keneen def ko, keneen def ko, keneen def ko. Léegi tey li ñu bëgg saafara mu saafaraw, waaye waxi kese saafarawul dara, mbokk yi. Jàmbat du sottal dara. Nangam du yoon, nangam ci dëkk bi, xale yi ñu ngi leen di soppi, xale yi ñu ngi nangam, te yow defoo dara. Ñaata nit fi ne ñooy këf gone yi ci dëkk bi? Xeeti woote yu ne ngi fi, te ñëpp am mbooloo, te ñëpp gone yi dëkk bi lañ jël, ñëpp ci gone yi dëkk bi lañuy tibb. Fecckat yaa ngi tibb, fokkat yaa ngi tibb, maamankat yaa ngi tibb, wootekat yaa ngi tibb. Waaw, fu gone yi jëm? Loolu mbokk yi faw ñu xalaat ci, xam ne nag nit ni mu mel dañ koy melal. Ba Sëriñ Tuubaa bàyyi fépp beru fii ci àll bi, dara newu fi, xamoon ne nit ki mënoo koo defar te wéetoog moom def ci la nga bëgg a def. Waaye muy jaxasoo, di gis lu ne, di xool lu ne, di jëflante ku ne, ba noppi ne nga bëgg koo yemale fenn, loolu mënta nekk, mbokk yi. Li nga bëgg da ngay wut fu mu ne, yóbbu fa gone ga, bu fa yàggee mu ne ci moom. Waaye léeg-léeg taxaw naa nit ñi, dañoo bàyyi jàngale Sëriñ Tuubaa. Yow mi koy wax fii ne tey bu ñu la laajoon luy jàngale Sëriñ Tuubaa, mën naa am doo ci wax lu leer, ndax boo demee xamoo ko. Léeg-léeg nga tuumaal nit, génne ko ci mbir te fekk moo la ci gën a jege. Waaye léeg-léeg nga naw mbir lool, jàpp ne ci xolub yoon wi la, te yoon wee ko gën a sori lu mën a sori. Yooyu xam moo ko fi jële, mbokk yi. Nit bu xamut faw benn waaye jël jariñoo ko, bu yëgee ak bu yëgul. Kon buñ bëggee gone yi mucc, nañ leen xamal ñu xam diine, xam li sëriñ bi doon woote lan la. Bu ëllëgee ku leen di woo ci lu mel noonu ñu ànd ak yow, ku leen woo ci leneen ñu wàcc la fa dem seen yoon. Loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag nañu fexe ba dëkk bi des di ab jaamukaay Yàlla. Ku Yàlla ñor ngay jaamu Yàlla, boo dikkee mu yomb la.
Waaye lépp loo xam ne day gàllankoor jaamu Yàlla gi waru fee ne. Lépp luy gàllankoor jaamu Yàlla gi waru fee ne, ndax dëkkub diine la. Maa ngi ñaanal bu baax Cheikh Seydil Muxtaar, xafisahullahu taala, ci taxawaay yu am solo. Biñ fi ñëwee di wax mbiri parité, parité du diine, mbokk yi. Ku gëm weddi nga diine, weddi nga waaqi sax nag. Lislaam xamut yamale, lislaam maandu la xam. Nañuy xàjjale maandu ak yamale. Maandu mooy kenn ku ne nga jox ko àqam. Yamale nag boo ko defee, tolloole ñu tolloowut, fi la tooñ tàmbalee. Tolloole yu tolloowut, fi la tooñ tàmbalee. Ku ci amoon ñaari soxna, kenn ki gàtt lool, kenn ki njoole lool, nga ne leen li may xotti mooy tolloo, ndax ak maandu la? Yor soxna su sant Ndaw, nga xam ne kilo moo koy suur, ak keneen koo xam ne genn wàll libar suur na ko, nga ne genn wàll libar lay joxe, ndax loolu maandu la? Kenn ku ne jox ko xàqam mooy maandu. Yàlla mi ñu bind moo séddale cër yi, xam na li jigéen man, defloo na ko. Leneen luñ ko defloo dañ koy tooñ. Alhamdulilah bi jigéen ñi Tuubaa xam ne ñoom xamuñ li parité soxla, parité soxlawuñ ko. Taxawaay bu am solo la. Taxawaay bu am solo mooy bu jëli matuwaay jotee dañ koy jël. Waaye mbokk yi, luy parité? Luy parité? Nañ na bu góor toogee fii, na jigéen toog fii, ndax loolu mooy àdduna? Lislaam li mu soxla mooy kafaa. Bu dee ci ay liggéey, compétence la soxla. Bu jigéen ñi rawee góor ñi ci lépp, nañ leen jox lépp. Waaye diw fal nañ ko ndax la, ndax day jigéen wala ndax day góor, loolu mooy fi la tooñ tàmbalee, fi la yem. Ñi ko def it xam nañ ne jëmul kër. Waaw, yeneen a taxoon ñu di ko def, waaye xam nañ ko. Kon nag ndokk bi Tuubaa xamee, borom Tuubaa xam lim doon moom, ba tax mu taxaw taxawaay mat boobu boo xam ne jàpp naa ne keneen ku Yàlla ñorit taxawaay bu mel noonu nga war a am. Mu leer naññ ne lu lislaam soxlawut duñ ko nangu sunu dëkk. Dëkk bi jaamukaay Yàlla war doon, kon loo xam ne daa safaanoog li Yàlla digal jaam ñi, wari su ko fay def. Mu jeex. Ndax bu dul loolu rek, ay loi la ñuy wax. Loi ku ko teg, ay nit ñooy daje, bu leen arrangé surtout ñu dajewaat soppi ko. Ñaata yoon ngeen di dégg ñu ne loi sàng modifié nañ ko? Ñaata yoon? Constitution Sénégal ñaata modification ci am? Saa bu leen arrangé surtout ñu soppi def la leen. Ñun nag loi bi Yàlla bi dul soppiku ci la ñuy tënku. Tuubaa na des ni ci loolu. Leneen lu dul loolu li mu wéy ci loolu. Lépp lu safaanoog diine, lépp lu safaanoog diine amut barab Tuubaa. Bu fi duggee daa war a génn, bu fi jëmee dañ ko war a dëpp. Loolu nag lu yaatu la, yu bari mën na ci dugg yoo xam ne jàpp naa ne war nañu bàyyi ko xel. Boobu ñu def rek misaal la ci. Bu ñu kenn wax nag ab loi, ab république, léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne yeneen mbir leen puus, ñu naan waaw, buñ xëttee loi bi, yeneen dëkk yi buñ defee noonu, fu Sénégal jëm? Yeneen dëkk yan? Yii ma wax ne ay mumayyisaat la ci Touba, ban dëkk moo ko amaat ci Sénégal? Bu ñu waxantee dëgg rek, dëkk boo fi dëkk ñu naan la diw ko sañcoon, lañ lay wax mooy moo ay mbokkam, mbaa boo kooka kennam nekkatul ci dëkk ba, kennam nekkatu fa. Su boobaa nag wax ne buñ defee lii, li Yàlla bëgg kay, nañ fexe ba dëkk yëpp def ko. Boobaa réew yi am jàmm. Waaye feek ñu ngi mooy Yàlla ci kaw suufu si Yàlla si, Yàlla si di wàcce ay musiba. Musiba yeeg balaa yi luñ bari bari, bu leen ko sikk, gaafe mooy yee ko ari. Loolu Sëriñ Moussa Ka waxoon, rahimahullahu taala. Kon ñu bàyyi xel baax loolu, na nekk jaamukaay Yàlla. Waj'al binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi, wal tuthbitan fihi jamaatan tuqiim alsalawati alxamsa daban ya xakim. Wa hab lana axda alladi aataana wa tarka ma an fi'lihi nahaana, xatta yakuna kulluna fi lxarakaat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanat. Loolu la ñaanoon, na doon dëkkub sunna, ñu fii dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fu nit jaaxlee mbaa mu jàqee ci wàllu sunna, bu dikkee fekk fi sunna soosu. Jàpp naa ne Touba it warut a nangu kenn di ko gën a ne ko man maa dund sunna ci yow. Touba lañ sos ngir sunna. Touba mooy dëkk bi ñu sos ngir sunna. Kon bu ñuy xëccoo ku moom sunna, ñoom ñoo ko war a xëccoo. Bu ñu nangu mukk am ñu jàpp ne ñoo moom sunna, Waa Touba kon bokku ci. Sunna Touba ko moom, ndax mooy dëkk bi ñu sanc ngir dundal sunna ci bu ñu xam. Yeneen dëkk yëpp sunna mën na faa dem am doole ba nangu ko, waaye sanc ko min awwal yow nga xam ne mësi su fa jaamu Yàlla leneen ku dul Yàlla, mësi su fa dund leneen lu dul sunna. Loolu Touba dëkk bu ci ràññikoo la. Kon nag fexe ba loolu desit lu ñu soxla la. Loolu nag li koy desal mooy dañ ko jàng, dañuy fexe ba xam luy sunna, xam lu sëriñ bi bëggoon. Ñi ngi wax lu bare bari njàngum sëriñ bi, te ñu bare ci ñun njàngum sëriñ bi leeru leen. Bari na léeg-léeg looy dal dal ci nit ci lu muy def, te fekk boo delloo ci njàngale sëriñ bi gis ne sëriñ bi digle woon na ko. Masalan li ma ci joxe misaal mooy xam nañ ne sëriñ bi dafa dénkaane woon ne nañu tënku ci mazhabu Malik radiyallahu anhu, aleykum bil malikiya. Léeg-léeg nga gis nit def dara ci jaamu Yàlla, am nu ko defee nga ne ko yow lii bokkut ci ngër mi, te fekk ca xolum ngir ma la bokk. Ndax ngirum Malik nag daa am ci biir ay kuréel yi ay boroomi xam-xam yoo xam ne ngir nga peeg da ngay xàmmee lépp nag, lépp lu ci génn ngir mi nga doon wax. Waaye bari na loo jàpp ne ngir génn na ngir mi tamit ci biir. Jàpp naa ne yooyu yu am solo yu mën a xàmmee la. Waaye boo xamul nag li nga doon gis rek ngay jàpp ne mooy diine. Am na ci loo xam ne nag ak siwutoon ci yow. Moo tax ma jàpp ne sëriñ bi mu wax aleykum bil malikiya, malikiya ab ay mbooloo lañ, ànd leen ak mbooloo mooy kon bu leen génn mbooloo mi, waaye kon lu ne ci biir mbooloo mi ku ci tënk génnoo. Jàpp naa ne ñor googu soxla na ñu xam ko, ñor googu soxla na ñu xam ko. Waaye Touba yi nag daa war a des dëkku tasawuf. Tasawuf ñu ngi koy xeex fu ne ci àdduna, waaye nañu xam ne bu lislaam sellee tasawuf, loolu Yàlla dogal. Suufiyanke yi fii ci Sénégal fu fi lislaam àgg ñoo ko fi àggal. Daara ju fi taxaw ñooma, jàkk ju fi taxaw ñooma, téereb xam-xam bu ñu fi bind ñooma. Kon seen cër fii ci dëkk bi daa war di jokk ay warta wàññi ko. Loolu nag ab liggéey la, ndax it nag bari na ñuy défendre tasawuf te boo leen laajoon luy tasawuf duñ ko wax. Mbooleem sart tasawuf yépp lañ xët ba noppi di défendre tasawuf. Ñooy njëkk a tëdd mujj yeewu, ñooy njëkk ca ndab la mucc ja, ndax loolu tasawuf la. Ne dell ak ndox ak ñam ñu naa sang bi nga def nag banaaxu. Sëriñ Bay Jaxate waxoon na ci. Yooyu mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Kon nañ jëm a xam tasawuf te jëm ko dund nag. Loolu mooy li gën a gaaw ci aar ko. Waaye am mabda nga di ko coow, di ko aar, di ko défendre, te yow yaa ko gën a sori nit ñi. Loolu it nag jàpp naa ne jëmul kër. Nañ koy dund di ko jàngale. Daara yooyu may wax su amee dañ ci jàngal nit ñi tasawuf, rawatina tasawuf bi Sëriñ Tuuba andi woon. Maanaam tasawuf sunni bu sell la, boo xam ne bu tur wi bul neel amut nangam, waaye li am solo mooy lañ cay dund dara génnut ci lislaam yi sunna ju sell. Loolu buñ ci yaroon njaboot gi, tàggat leen ci bañ xam ko, soo ëllëgee mën nga bàyyi fu ñu dem danañ ko dund. Waaye nit du dund lu mu xamul, nit mënta dund lu mu xamul mbokk yi. Te sëriñ bi ñaanoon na li aju ci tasawuf lépp ñu di ko dund, nekk kërug ragal Yàlla, kërug xam-xam, kërug diine, kër gu ñuy yéege jëm ci Yàlla, nekk àjjana ci képp ku fi nekk ab saalik soobu yoonu tasawuf namm Yàlla. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa. Waaye waxit ne wa jannatan li saliki muridi wa junnatan an haatiki maridi wali jut fiihi bi ilmin yanfau wa rifati siiti bi qalbin yaxshau. Ñaan yu bare bari ba ci wa zawjatan salihatan tuinu ala tuqa wal birri ya muin. Ba ci jigéen ñi sax sëriñ bi wax na ni mu bëgg ñu mel ni nañu nekk zawja saaliha. Jigéen ñi doon ay soxna la soxla, waaye waxut ñu doon ay soxla, ñu doon ay soxna. Ñépp seen yitte ci àdduna xam ne Yàlla da leen indi ci àdduna ngir ñu yokk xeetu lislaam. Su boobaa ku leen woo ci wàññi am jur ak daggu ko da nga bañ. Yonent bi salaam noonu na tazawwaju al walud al wadud, jigéen ñu jur lu bari te bëgg seeni borom kër. Ndax lan? Fa inni mukaathirum bikumul umama yawmal qiyaama. Daa bëgg bu yawmal qiyaamee xeet yi teew ma ëppale ca. Kon loolu it mbokk yi jigéen nañ ko bàyyi xel. Ku leen di woo ci ay doom yu bari day tax doo ko mënal dara, day tax loolu dara wéeru ci. Am na ko doon wax naan sawaru ma am doom ndax su añee te du reer. Loolu bu ko gëmee wedd Yàlla la, ndax añalu doomam reeralu, ndax boppam sax añalu ko reeralu. Mel na ne sunu yaay Xadija ba yonent bi jógee ci xuntima, Jibril naj ko sonal ko ba mu dikkee Dawut fenn, këram, kër soxna Xadija la ñëw, làqutu ci moom, yaakaar ne lim soxla mën na koo fajal coono. Waaye soxna siit mat lu mu doon, dëfal ko, dalal ko. Ci moom la Yàlla jaaree mu xam ne moom yonent alayhi salaam ab yonent la. Soxna Xadija tax mu xam ko. Taxawaay yu mel noonu la ñuy séenu ci jigéen, rawatina jigéeni murit. Mu xam ne moom liñ ko soxlaa fii ci dëkk bi mooy mu nekk saaliha, nekk ku yiw ci am colam, yiw ci ay waxam, yiw ci ay jëfam, yiw ci ay jëflanteem, yiw ci ni muy taxawoo njabootam ak borom këram. Fexe ba du moyloo Yàlla borom këram, du ko duggloo ci ay garaawaali yoo xam ne du ci mën a génn. Kaso ba ñu bari ña fa nekk ay jigéen leen fa yóbbu. Armeel yee bari na ñu fa nekk ñoo xam ne ay jigéen leen fa yóbbu. Maa ngi jégalu nag. Yooyu yëpp nag mbokk yi ay responsabilité la. Ay responsabilité la yoo xam ne am na ci yoo xam ne ñépp a ci war a jàpp. État am na ci wàll, ndax dëkk bu mel ne Touba di dugal ci réew mi ci koom-koom loo xam ne gëw ma ne benn dëkk nga koy dugal. Màggalu Touba li fi dugg ci koom-koom, li muy yëkkati ci koom-koomu réew mi, gëw ma ne bari na beneen xew-xew bu ko mën a andi. Kon yayoo na ab traitement spécial. Kon bu ñuy wax naan ab dëkk dañoo soxla mu nekk statut spécial, Touba loolu xëy na lu ñu yoonal la, waaye Touba doon na ko. Touba statut spécial la mbokk yi. Sénégal fan lañ bind ne dañuy tere tux cigarette ci mbedd mi? Te boo ko defee Touba ñu jàpp la. Fan lañ bind ci Touba ne ci loi Sénégal ne naan ñollu dafa xaraam? Naan ñollu xaraamut ci loi Sénégal, te ku ko def Touba ñu jàpp la, yóbbu la kasu tëj. Loolu statut spécial la. Kilifa yi dañoo bëgg ñu yoonal loolu mu jeex. Waaye wax ne boo ko laajee yeneen dëkk, laaj ko yeneen dëkk, ku ko laaj te yeyoo ko nañ ko ko jox. Sénégal dong amul loolu. Dëkk yu nekk ay ville spéciale ñaata la ci àdduna? Waaye dëkk boo xam ne yow xam nga ne lam lay dugalal ci koom-koom benn dëkk dullu ko. Ginnaaw bu sa capital jàllee, li fi nekk ci ku ñuy fay courant ak téléphone amul feneen. Li fi jóge ci ay koom-koom ak di fi dugg newut feneen. Ndax loolu jaadu na nga bu fekkee ci turu démocratie la ñuy wax rek, ndax jaadu na ñu yemul nga yemale leen?